Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Macha Allah, xam naa temps yi moom comme liggéey bi dellu si waat na, dañuy bëri waxtaan yi rek. Tey nag dinañu waxtaan ci lu jëm ci wàllu cat, parce que dañ ma ciy poser question lu bari bari. Xam naa màndarga yi nga xam ne mooy moom lay def ci nit, maanaam c'est-à-dire nit nan lay xamee ne cat daf ko jàpp, wala danger bi nekk ci cat bokk lan la. Xam naa ci loolu la ñuy wax. Cat, danger bi foo ko takk weesu na ko. Daanaka mën nga ne moog njabar ñoo yem, wala sax mu gën a danger lenn ci maanaam njabar, parce que njabar xëy na li ci gën a danger bokk na ci korte yi nga xam ne buñ la ko defee, bu fekkee dafa jàpp dëgg da ngay dee, bu fekkente ne jàppul dëgg nag moom moo lay indil ay yaram buy neewee di rees, wala moom ay picc yoo xamante ni maanaam day génne ndox ak yu kenn xamut. Waaye nag cat moom problème mooy sa vie yëpp lay détruire moom, ndax boo xoolee ci màndarga yi cat di amee, daf ci bokk nit ñoo xam ne déjà mën nañu def lépp liñ war a def ba desul dara lu dul jot ci benn mbir, jàpp ne lii moom tey ñu jot ci, ñu ñëw seen yaakaar tas ci loolu. Te bu ñu xoolee environnement bi ñu nekk yëpp, gisuñ lu leen war a mën a xañ loolu, mais teewul ñàkk nañ affaire boobu. Loolu des fois cat moom moo koy def. Dafay mel ni nit bi nga xam ne rek par exemple day jàng, maanaam ñëpp nangu nañ ne moo gën a aay ci école bi, ba ñëpp di ko waxtaanee, ñëpp naan diw moom moo gën a aay, diw moom moo gën a aay. Bu examen ñëwee, peut-être mu jël première du centre, examen yi ñëw mu passé à côté, njëkk bokk ci ñi njëkk échec. Loolu cat moo koy def. En même temps cat dina def nit ñu bari dañuy am souvent yaram buy tàng ci biir, yaram boo xam ne day faral di tàng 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 lu bari, wala muy diis, xaw leen a jaaxal ba jéggi day. Loolu cat daf koy def. Wala ñu am problème saa yu ñu yeewoo, suñu tëddee, même suñu liggéeywul sax, suñu yeewoo dañuy am problème mu jug, parce que yaram bi day tayal, fasu, diis gan. Loolu cat daf koy def lu baree baree bare. Loolu cat daf koy def. Cat tamit dafay indi souvent ci wàllu liggéey, nga nekk ci benn entreprise wala benn yaa xam nu mën a tudd, yaa fa gën a sonn ci wàllu liggéey, mais yow lañ fa gën a ñàkk a jox cër, wala yow lañ fa gën a ñàkk a respecté. Loolu làmmiñ daf koy def. Moo tax di nga comprendre li tax man la cat dafay détruire maanaam dundu doomi aadama. Même sax nit dina taxawal société am, def li mu war a def yëpp ba tàmbalee gagné ay marché, mu xëy rek société bi daanu, mu tàmbale naan ñi concurrent yi ñoo ko liggéey wala détails yu demee noonu. Fekk mën na faju liggéey ba sonn, mais du gis résultat. Ndax li tax moom mooy li ko teg loolu mooy làmmiñ moom moo ko indil loolu, maanaam cat moo ko yóbbee loolu. Donc moo tax sax ñuy wax ni ci jàngale ñu ne yonant sallallahu alayhi wa sallam nee nañ wax na ne maanaam xeetam yi ñu faatu bu doon ñett, ñaar yi cat moom moo leen yóbbu ci bàmmeel. Xadis bi daif na daifut, loolu taxut ma kii ci, waaye gis naa loo xam ne jàpp naa ne daifut, muy wax ju Sëñ Tuubaa wax ne ñi amee bët bu aay dañ leen di tëj ci seen kër yi, c'est-à-dire ci jamono yu njëkk yi nit bu amee woon bët bu aay dañ koy tëj ci këram, wala bu xoolee dara mu yàqu, moom mooy war a fay loolu. Ndax jamono yu njëkk ya dañoo xàmmee woon loolu, ñi nga xam ne dañoo amee bët bu aay. Léegi nag kon ñun suñ jamono xàmmee wuñ ko, kon lu ci bari li nit ki war a def mooy xool naka lay def ba mucc ci loolu. Des fois ci cat nit daf lay wax ne man de li ma jaaxal mooy ñu bari dañ naan ma am naa cat, cat laa yore te yàgg naa cee ut solution. Bon, xam nga cat ni mu demee day mel ni garabu niima wala kadd wala benn garab fleur boo xam ci sa kër, peut-être moom ngay gën a miin yow mi dëkk ci yenn ville yi. Soo ko goree dafay dem quelque temps mu jebbiwaat. Cat noonu la mel. Li feeg yaa ngi avancé ci sa wàllu liggéey, li feeg yaa ngi avancé ci sa wàllu jàng, wala peut-être taar bi la Yàlla jox, lu mu mën a doon, Yàlla suñu boroom maanaam dafay def Maanaam saa yoo demee ba jàpp ne cat bi dem na, boo avancé rek cat dina dellu si waat, ndax comme garab la. Moo tax nit bi buy ut saafara ci cat, li muy def moom mooy des fois mu def mois wala 20 jours wala lu bari daal, jamono bu nekk mu xool nu muy def, muy utiliser luy dindi cat. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Da ngay gis tamit ci conséquences yi cat di indi, souvent nga gis benn jigéen, Yàlla may ko taar kaar macha Allah, taar boo xam ne dafay jéggi dayoo ba ñi mu dëkkal ñëpp. Su ñuy jël exemple ci nit bu am taar, su ñuy jël exemple ci nit bu rafet, ci teewam ak lépp, moom la ñuy jël exemple. Nga xam ne moom soxlawul sax diw, soxlawul dara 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 dara, naturellement teint bi ko Yàlla jox dafa rafet, moo xam mu nekk clair wala noir wala yu demee noonu. Mu xëy rek cat jàpp ko ba jéggi dayoo, mu xëy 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 rek ne teint bi daal ni mu mel neexu ko, maanaam doyul quoi, dafay jënd diw pour gën a defar teint bi, jënd benn gaam, ñaari gaam, jaxase, tàmbalee diw, kanam gi duppatiku ba kenn dootu ko mën a xool. Loolu cat daf koy def te dal na jigéen ñu bare bari, nga xam ne après bu ñu ko defee ba pare la ñuy regretter. Moo tax mag ñi dañ daan def bu ñu amee seen doom boo xam ne Yàlla daf ko may taar, wala boog bu dul taar bi mais Yàlla daf ko may taxawaay boo xam ne ku ko gis rek, wala xëy na mënu xam nu mu koy tuddee mu gën a rafet, wala genre forme wala yu demee noonu. Suñu seen doom teeloon am yooyu, dañ ko doon teel a préparé. Moo tax nga doon gis ñenn ñi di ko takkal pettaaw, wala ñenn ñi da am yeneen affaire yu ñu ko doon defal ci suuf. Donc kon cat li muy def ci nit bëri na, bari na goo xam ne dafa jéggi dayo. Moo tax nit bu nekk war ci di ut solution ngir mën a mucc ci loolu, parce que nit ñu bari cat moo détruire seen dund. Da ngay gis nit koo xam ne financièrement mu ngi ci maam, am na xaalis, maanaam lépp loo xalaat ci lu nit war a am ci wàllu àdduna mën na ko am, mais mënul am jàmm. Loolu cat daf koy def bu baax a baax a baax. Tout le temps mu ngi feebar ay feebar yu sew sewaan yoo xam ne xaalis bi mu am yëpp ci loolu la koy dépensé. Te bu demee hôpital, médecin yi du ñu gis benn feebar boo xam ne dafa nekk ci ñoom, dafa nekk ci moom. C'est normal parce que bët bu aay médecin mënu ko gis. Ndax maa ngi lay junj léegi li Sëñ Tuubaa wax ci téere ba, wayus janu almayaanu aysus tahara, comme noonu nga ko jàngee ci Aljawharu Nafis, ci yow mi ko jàng. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Cat na ci ñun ñëpp di góorgóorlu di ci def effort. Njabar tudd naa ko léegi. Bu ma tëjee kon parenthèse cat, ma ibbi parenthèse boo xam ne mu ngi wax ci njabar, maanaam liggéey. Tudd naa ko sànq. Xam nga des fois li ci problème bi ci réew mi mooy di nga gis ay nit yoo xam ne dañ naan la maanaam ca njabar amut, wala affaire asraar lii daganut, wala dafa xaraam, wala détails yu demee noonu, wala ñu naan ah nit ñi ci nekk dañuy nax ay nit rek, mais amut. Mais par expérience boo ko dundee, waxuma sax li nga jàng théoriquement ci histoire, mais li nga dund, gis ko, fekke ko, xam ne maa ngi ci am benn anecdote boo xam ne peut-être mën naa am ma xaw a kii histoire bi tuuti pour ñu bari duñu comprendre. Benn femme boo xam ne ndeysaan Yàlla dafa mayoon waajuram alal ju bari kaar macha Allah, ba léegi yal na Yàlla yokk wéram. Mu am kenn koo xam ne comme li xale yi di wax, dañ doon génn ñoom ñaar, histoire bu xaw a daw yaram la. Ñoom ñaar ñu ne dañuy génn, xale bu jigéen bi xëy baayam na ko boo concentré wu réussir sa examen, parce que jamono yoo mu ngi waroon def examen, dinaa la génne Sénégal nga dem jàngi réew sàngam. Donc kon léegi tàmbale na, dootul jëlati appel yu bari, tàmbale na, dootul demati fu bari, tàmbale na di changer. Léegi ci gis-gisu ku góor ki, mu jàppale ne ku góor ki daf koy wor. Entre parenthèse, xam naa kiy déglu moo ngi naan waaw Moustapha nan la xamee histoire bi, jigéen gi moom moo ma ko tegal carrément, parce que man maa ko utaloon solution ci loolu pour répondre question bi nekk sa xel noonu. Macha Allah, dafay dem ku góor ki nag léegi jël tàmbale ne moom daf ko tàmbalee war. Nee na moom nangootul woon jël appel ku góor ki, nangoowul woon gisanteeg moom, mais dafa xëy un bon jour rek xale bu góor bu génnoon sax par exemple fi mu dëkk dem ba beneen raison, bu ko woowee dina jël oto dem fekki ko fa. Affaire bi jaaxal ko, mënul comprendre, mu di ci waxtaan ak kenn. Kooku ne ko teeñoo dem ci diw. Jamono yooyu sax jàngaguma asraar parce que boobu maa ngi ci daara ji.
Ñu ñëw mu expliqué nga affaire bi ne ma bind sóoratu duxaan yi, duma ko fàtte, boole ko ndoxu géej ak yeneen affaire yu ci bokkoon, jox ko ko. Ci boobu la sentir ne moom ndeke weer yi ci ginnaaw nekkul woon nit, mënoon na sax def erreur boo xamante ni maam dana ko topp. Donc kon gis nga loolu expérience la boo am ci njabar. Te gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, histoire boobu nettali nañ leen ko maintes fois buy wane ne njabar jàppoon na ko. Te man dem naa ci ñiy jàngale, xëy na am na lu bari loo xam ne làkkat yi nga xam ne peut-être dañu yaroo ci, maanaam ay wolof lañu en 100%, ñu yaroo ci biir dëkk bi, ci ville yi, lu bari duñ ko xam. Moo tax ñoom lu jóg rek dañ koy weddi. Mais dem naa ci benn dëkk di jàng pour mu wax la danger bi nekk ci njabar, nit ki nan la war a def bopp ut protection ci boppam ak yu demee noonu. Dem naa ci benn dëkk boo xam ne boobu maa ngi doon wër affaire korte. Amoon naa benn client boo xam ne daf ma sonaloon ci loolu, pas def loo ma korte, mais moom nan lay def ba mucc ci. Ma di ko wër ba ma demee ci benn góor di waxtaan ak moom ci korte. Li ma njëkk wax mooy balaa ma lay wax waxu korte, dama lay jàngal nan la ñuy muccee ci korte. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne parce que danger bi ci nekk. Ne ma soo bëggee mucc ci korte da ngay def lii, da ngay def lii, da ngay def lii, da ngay def lii, wax ma li ngay composé yëpp pour jox ko nit ki pour mu mën mucc ci korte. Léegi nag mu ne ma kaay ma woon la danger bi nekk ci korte. Mais gis nga, xam naa loolu li koy gën a dëggal. Kon bu Yàlla demee ba ñuy wax ci alquranul karim wa min sharri naffasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa xasad, loolu kon wane na ne jat yi nit ñi di jat lu danger moo ci nekk. Bu Yàlla demee bay wax ngir ñu muslu ci wala ñaan ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci. Gis nga bi ñu demee ci benn garab, loolu ci benn àll bu sori la, bañ a tudd dëkk ba pour tooñ ñi nga xam ne ñoo fa dëkk. Boo jëlee fas yi nga xam ne moom la ñuy utiliser buum yi ba ràbb ba pare, gis nga bu fasee ba noppi ba ëf ko ci garab, tant de jours yi mu lay jox, boo dellu siwaatee da ngay fekk garab googu noonu xob yi tàmbali ruus di wow, su fekkente ne jàpp na. Loolu nag ci garab, kon asantuma ak nit. Te garab gi xam nga du am tur dëgg, waaye boo ñëwee bëgg a def loolu, yow yaa koy wutal tur ba pare nag jublu ci ki nga xam ne moom nga war a jàpp. Mais da ngay gis ne boo ko defee une semaine après, boo fa ñëwee wala sax avant une semaine, da ngay gis garab gi xob yi ruus. Te loolu du lu ñu ma nettali, mais comme yàgg naa wër ci àll bi, gis naa ko. Bon, am na yeneen yu gën a kii yooyu, mais bugguma ci egg. Te ku bëgg a xam danger bi nekk ci njabar dëgg, fexeel nga am yenn, mën naa ko tudd peut-être ci enseignants yi nga xam dañ leen yàgg affecté ci yenn àll yu sori yi, ngay waxtaan ak ñoom, wala yenn takk der yi nga xam dañ leen yàgg affecté ci àll yu sori yi, ñu fay dem di jaxasoo ak ñenn ñi, dinañ la expliquer la yoo xam ne sax da nga naan lii nan la mën a nekke, nan la mën a nekke. Parce que mos naa di wax ak nit boo xam ne nee na ma ndeysaan, moo tax jigéen ñu bari dama leen di yërëm, di leen soññ ñuy wut kaaraange, waaw, parce que lu important la ci seen dund gi. Man dafa mës a bëgg xale bu jigéen, comme xam nga góor ñu nekk ci àll bi rek, mu xaw ma nu ma ko mën a waxee mu gën a rafet rek, maanaam famille bi xaw ko xeeb ak yooyu di xew ci réew mi yu demee noonu rek. Mais moom comme da doon yëngu ci wàllu sàmm, xamoon na lu bari. Mu ne ma gis nga sëñ bi, ma defaree li may def ba pare ba jàpp picc ba takk ko ci, xale bu guddi daan tëdd ba guddi muy jooy ne day ñëw suñu kër. Loolu takk der yi amoon nañ ci yoon ci dëkk boobu, histoire bu fa xaw a yaatu la. Moo tax njabar dafa danger, dafa jéggi dayo. Mais nit ñi nga xam ne xamuñ ko nag, mën naa am ñu toog ci seen plateau télévision, wala mën naa am ñu toog seen kër, wala mën naa am ñu nekk seen juma, dañ koy dàq. C'est parce que xamuñu ko, parce que dañuy sukkandiku seen xel rek. Mais yow mi ko jàng, fekke ci yu bari bari, da ngay tiit sax ci ay nit yoo xamante ne nii maanaam dañuy toog naan man de ah njabar nangam, man de njabar nangam, parce que lu yonente sallallahu alayhi wa sallam muccut, kon keneen munu cee mucc ci li ma jàpp, lu dul ne da nga def ay sabab bu àndee ak dogalu Yàlla. Kon lii baax na ma soññ leen, pas ngeen di jëfandikoo njabar, non non, mais ma soññ leen ngir ngeen jéem a nag def ay sabab yu tax ngeen mucc. Parce que yow bu fekkente ne da nga ne jullit laa xaqan, c'est-à-dire bu adduna bi yëpp doonoon ñu gëm Yàlla à 100%, li may wax nii du pertinent. Parce que li tax kon mooy Ñëpp dañuy jaamu Yàlla niñ ko war a jaamoo Yàlla. Kenn du liggéey jigéen ngir takk ko, kenn du liggéey nit ngir jël alalam, kenn du liggéey nit ngir mu dof nga jël palaasam, parce que booba ñun ñëpp dañuy nekk ay way gëm yoo xam ne ku ci nekk lu rafet nga yéene sa morom. Mais yow mi may déglu nii, xam nga ne dëkk bi demewut noonu. Da ngay doon jigéen, nit liggéey la ngir takk la. Da ngay doon yor place bu baax, nit liggéey la nga dof ngir maanaam mu jël place boobu. Loolu moo tax may wax lu bari na man gëw ma ne ñi nekk ci mbedd mi yëpp ñu leen di woowee dof, gëw ma ne dañu dof naturellement. Koo ci topp am na sabab boo xam ne mën na am saafara. Donc kon société bu mel noonu bu ñu ci dund, moo tax ma lay soññi ngay ut kaaraange bu baax a baax. Te jàpp naa ne yéen ñi may déglu yëpp, ñàkkul am na ci ñoo xam ne dund nañ ci lu leer a leer, surtout kër yi nga xam ne dañu yàgg am ñaari soxna ci même kër gi wala ñett ñeent ci yenn béréb yi. Kon Yàlla Yàlla dolli jàmm, dolli salaam. Maa ngi lay soññi nga wuti kaaraange bu baax a baax, dina ci am solo, macha Allah.